Waaw.
Waaw chérie, ça va?
Waaw.
Bien, merci.
Yaa ngi jàmm?
Ça va?
Naka tey?
Ça va bien.
Man robe bu ma war a woon naa bëgg.
Li kay lan nga bëgg?
Robe bu ma war
Yow de yaay, boo ree war ngaa ree, boo reewul war ngaa ree. Robe Waaye
Kan moo koy sol? Xanaa sa jabar nga koy jëndal, nee na bu ma wooyee.
Mais soxna si, yow lan mooy sa yoon? Xanaa jaay muy jënd rek wala?
Ah, ana góor ak sol robe. Xaaral ma woo waa Jamra, lii lan la nii?
Xanaa jaay ma jënd.
Waaw, man li ma jaaxal moom, lan lay doyee robe bi?
Ah, moom jaaxal.
Ay lan léegi, lan mooy seen yoon yéen léegi? Xanaa jaay la mooy jënd rek.
Ah, xaaral ma woo Mame Matar Gueye.
Waaye yow kon est-ce que doo ko jaay rek?
Ah.
Ah, looy woo ma yow da ngay jaay muy jënd, comme que moom góor yàlla ñëw na fi ne la jaay ma robe, jaay ko robe.
Waaw.
Mame Matar Gueye laa bépp ni sax mi ngi ma doon woo.
Waaw, moom kay.
Xanaa jaay ma jënd
Mën na ko jëndal jabaram nag wala, mais tamit góor yàlla bu la ñëwee, mais man lu ma wooreem nag moo ma jaaxal, mais góor yàlla bu ñëwee ni la jaay ma robe rek, jaay ko.
Ah, kon ak tànn boo bëgg kon.
Oh, garaaw sama rose moom.
Rose bi, ah, rose nag.
Moom ba mu tànn sax daa gën a.
Déggal li.
Yow doo bàyyi sa reeg yooyu, ñàkk nga kesa de, lii mooy lan?
Ah, damaa jommi kat. Bu déew bëccëg moom kenn mësu koo gis, moo tax rek.
La ilaha illallah, tey de laa waaru robe.
Ma jaaxle, waxuma yow de, ki lay waxal.
Déggal ma de, maa ngi lay jégal bu wér man de.
Mën nga fayee par Est-ce que ko
Talaguma ko. ma li may si problème daa bari trop.
Non, man ki lay wax yow wala yow léegi nu mu demee nii wala sûrement wala nu mu demee
Yaay Fall, Baye Fall, maa ngi jégalu, maa ngi naan Yaay Fall, maa ngi jégalu bu wér. Yaa ngi ree de, la lay rey de.
Est-ce que ne ko fii?
Merci.
La ilaha illallah.
Am ngeen torop te bëgg ay liggéey. Ana bi nga wax. Yaa dama nga am liggéey mu ngi liggéey nii.